Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci Kawtef du jour. Ñu daal di koy rek annoncé, muy nekk tasuk ki nga xamante ni moo di Amina Poté. Amina Poté nag, ci fàttali rek, ma nga nekk ab animatrice foofu ca TFM, di def émission bi di Rismon Djizz. Moom Amina Poté nag lañ jot tey ci ay xibaar ni daal dinay rek divorcé ak jëkkëram jooju di Malick Nar. Li ko waral nag bokk na ci ab audio bu fuité boo xamante ni moom Malick Nar moo ko ci doon rek jëw, di xamle ni Malick Nar nag am doon waxal ca audio ba mooy ex jabaram bi nga xamante ni moo ngi nekk ca diwaanu États-Unis. Moom la doon am, moom la doon waxtaanal, di xamle ni bëggul Amina Poté benn yoon, c'est une erreur, daal di koy rek takk. La mu bëgg nag mooy profito ci célébrité Amina Poté ngir rek am buzz, moo waraloon mu daal di koy takk. Xamal jabaram jooju que ni saa soo bëggee rek mën naa koo fase, daal di ñëw takkaat la, ndax kenn rek laa bëgg sama àdduna, muy sama yaay doom. Mu nekk kàddu yoo xamante ni moom rek la Amina Poté daal di dégg, waral mu daal di ñaan baat. Waaye ci fàttali, Amina Poté dafa am problème wala boo ko dafa am mbir moo xamante ni moom la ko nit yi doon bàkkee, muy nekk jigéen boo xamante ni du sëy. Et pourtant cette fois-ci moom taxawoon na xam le ni rek moom Amina Poté bi moo nekk dernière sëy boo xamante ne ko sëy, dina fas yéene sëy rek ba dee. Moo taxoon nag mu daal di fas yéene dugg ci bileb sëy, dekk ak ki nga xamante ni moo di Lamine Nar. Jamono yee ñu weesu lañ ko daal di takk, mu daal di def ab anytime bu rëy lool, woo képp koo xamante ni rek taskatu xibaar nga. Moom Amina Poté nag def ab anytime bu rëy, moom ak ki nga xamante ni moo di borom këram boobu, daal di koy accueillir ginnaaw bi nga xamante ni moom Malick Nar ma ngay jóge foofu ci diwaanu États-Unis. Ci noonu nag mën nañ fàttali nekk Amina Poté amoon na ay sëy avant moo tas ak kii, amoon na ay sëy yu bëri yoo xamante ni tas na ci. Ñu bëri doon ko joxoñ baaraamu tuuma, ndax jàppoon nañu ne Amina Poté peut-être moo am problème, ndax comme ni ko Olof Ndiaye di waxee rek, ku ñëpp tuf li nga tooy. Jàpp ne nag moom moo amoon problème sëy, amoon problème téye góor, ndax gis nañu ni dafay liggéey ci wàllum télé, nekk nitu showbiz. Boo tax nag peut-être ñëpp jàppoon ni amul jot jëkkëram, amul jot pour toppatoo borom këram. Waaye nag li nga xamante ni moo feeñ tey ji ci audio yi nekk na le contraire, ndax cette fois-ci borom këram bi moo ko rek daal di trahir, ndax vidéo boo xamante ni da doon jëw ki nga xamante ni moo di Amina Poté. Ndax moom Malick Nar, bu ñu seetloo ci réseaux sociaux yi, ñu bëri dañ ko doon gis à chaque fois bu nekkee ak Amina Poté rek, dañuy jël li nga xamante ni moom seen vie privée la, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Donc day appesantiru ci li nga xamante ni moom la wax ci audio boobu, wala boog ci appel bi nga xamante ni moom la doon def ak soxnaam soos, ndax à chaque fois da ko doon xamal ni Amina Poté xam nga ko bu baax, ndax célébrité la bu mag a mag a mag fii ci diwaanu Sénégal. Moo tax ma doon profito ci siiwam ngir mën a rek daal di siiw. Moo waraloon peut-être yenn vidéo yi nga xamante ni seen vie intime la, moom Malick Nar mu ko daan divulguer ci réseaux sociaux yi. Alors ci biir vidéo ba nag, Malick Nar ma ngay xamal jabaram ji ne ko bëgguma ko, c'était une erreur takk ki nga xamante ni moo di Amina Poté. Et pourtant nag Amina Poté cette fois-ci deful loo xamante ni rek mën nañ ko ci xas mbaa ngi ñi ŋàññi ko ci, ndax kenn dégg ko ci ay waxi ñàkk fayda, kenn dégg ko ci leneen ak leneen. Mi ngi dal liggéeyam, mi ngi def émission tranquillement, di gérer jëkkëram tranquillement. Cette fois-ci nag vraiment mu nekk mbir moo xamante ab trahison la. Je sais pas actuellement naka la koy dundee, waaye daal ci xibaar jàpp nañu ni moom Malick Nar ak Amina Poté nekkatuñu. Amina Poté jamono ji dellu na ci li nga xamante ni moo di la vie célibataire, daal dinay nekk nag célibataire. Kon nag képp koo xamante ne bëgg nga ko, mën nga yónnee sa guro, nga daal di rek conquérir li nga xamante ne moo di le cœur brisé d'Amina Poté. Ñu xool ba xam dinañ ci am ndam waaw wala déet, ndax nag cette fois-ci vraiment mën nañ jàpp ne Amina Poté victime la ci lu ni mel, ndax Malick Nar mi moo nekk vrai workat, moo nekk traître bi, ndax li nga xamante ne moom la waxtaanal ak ex jabaram boobu nekkul wax yoo xamante nit dina ko teg ci kaw nit. Sëy ak nit uniquement pour am buzz, sëy ak nit uniquement pour am tour, moom la Malick Nar daal di jouer double rôle ak ki nga xamante ni rek moo di soxnaam soos di Amina Poté. Maanaam la mu xamlewaat ci fàttali rek mooy que ni damaa dugg ci ndaw si rek pour am buzz, damaa dugg ci ndaw si pour nit ñi xam ma, ndax nit ku siiw la, bëgguma kenn nag ku dul sama yaayi doom, muy yow mi nga xamante moom la yow lay waxal, moom yow laa bëgg. Si toutefois bëgg nga ma takkaat la, ma fase kële muy Amina Poté, ma daal di lay takkaat, ndax yow rek laa bëgg. Alors mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen seetaan li nga xamante ni moo di vidéo yi, su boobaa ngeen gën ci am plus d'éclaircissement.
Nine.
I want Shayna back. I want my baby mother back. She's good. And this is a mistake.
No, you already have a wife.
Send that Shayna. This is a mistake I never do in my life.
You
And thank God, you know, she's my baby.
thank God what?
Thank God I will do all divorce and get her back and give a big wedding. She never thinks she will have in her life.
No, you already gave a wedding to Amina. Amina Porte.
Hadi, I regret doing this, Hadi.
Everybody is yelling the name Amina, Amina. It's horrible, Malik.
Oh, she's a big celebrity. That's it.
Yeah.
Oh.
Now you're a big celebrity. All for the fame.
Yeah, God make it that way. What I can do.
Okay. We'll see. We shall
Je suis avec ma femme là. Sena, Sena. Oh là là, mon femme adorée, hein? Hein? Aujourd'hui, je suis très content parce que je suis avec ma femme adorée. Hein? Hein? I like you. Oh, my baby. Yeah.
No, don't say I.
Eh, Amore.
Look at him, look at him. You want to take a picture?
Amore bi yow. Eh, wuy ma fi yow. Mon amour. Comment tu vas? Oh, mon bébé d'amour. Wuy ma, rakku Marème a ngi nii, rakku Marème naar.
We want to take a little something to his room. No?
Ah, my baby. Oh, pop, pop, pop.
Ñu ne ndax mu jëndal la boisson ngeen naan sa néeg.
Non, non, c'est pas grave. Moom dafa baax nag. Qu'est-ce que tu veux, ma chérie? Oh là là, oh là là. Oh, ça c'est ma femme, hein? Ça c'est ma femme adorée.
For you.
Love you.
Love you too.
Oh là là.
Wow.
Mais boy, boy, seena léegi ci ma la jooy de.
Ah ah waaw, mais baax na.
Seena ci ma la jooy de. Ah.
Nine.
No, I want Shayna back. I want my baby mother back. She's good. And this is a mistake.
No, you already have a wife.
Send that Shayna. This is a mistake I never do in my life.
You
And thank God, you know, she's my baby.
thank God what?
Thank God I will do all divorce and get her back and give a big wedding. She never thinks she will have in her life.
No, you already gave a wedding to Amina. Amina Porte.
Hadi, I regret doing this, Hadi.
Everybody is yelling the name Amina, Amina. It's horrible, Malik.
Oh, she's a big celebrity. That's it.
Yeah.
Oh.
Now you're a big celebrity. All for the fame.
Yeah, God make it that way. What I can do.
Okay. We'll see. We shall
Je suis avec ma femme là. Sena, Sena. Oh là là, mon femme adorée, hein? Hein? Aujourd'hui, je suis très content parce que je suis avec ma femme adorée. Hein? Hein? I like you. Oh, my baby. Yeah.
No, don't say I.
Eh, Amore.
Look at him, look at him. You want to take a picture?
Amore bi yow. Eh, wuy ma fi yow. Mon amour. Comment tu vas? Oh, mon bébé d'amour. Wuy ma, rakku Marème a ngi nii, rakku Marème naar.
We want to take a little something to his room. No?
Ah, my baby. Oh, pop, pop, pop.
Ñu ne ndax mu jëndal la boisson ngeen naan sa néeg.
Non, non, c'est pas grave. Moom dafa baax nag. Qu'est-ce que tu veux, ma chérie? Oh là là, oh là là. Oh, ça c'est ma femme, hein? Ça c'est ma femme adorée.
For you.
Love you.
Love you too.
Oh là là.
Wow.
Mais boy, boy, seena léegi ci ma la jooy de.
Ah ah waaw, mais baax na.
Seena ci ma la jooy de. Ah.
Nine.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.